Salaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum chers amis internautes de la Médina TV. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, amaan mbégte ak contentement jàkkaarloog yéen comme niñ koy defee saa su nekk. Bële yoon xam-xam la ñuy waxtaanee, fas yéene cee dalal ki nga xamante ne moom mooy Serigne Ibrahima. Serigne Ibrahima nag xam-xamam nee naa leen kenn dootu ko natable ci biim réew. Macha Allah, xam-xam bu sell bu wóor boo xamante ne ginnaaw ba mu ko doonee da koo dem jàngi ci ba am ci ay firnde yu leer naññ yoo xamante ne lépp lu mu ci wax kenn du ko sikki sàkka. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ak internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Su ko defee ñu weel suñu waxtaan. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, am mbégte lool jàkkaarloog yow tey.
Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi allazi xalaqa samawati wal ardi wa jaala zulumati wa nur summa allazina kafaru bi rabbihim yaadiluun. Huwa allazi xalaqakum min tinin summa hada ajala wa ajalun musamman indahu summa antum tamtarun. Wa huwa allahu fi samawati wa fi l ardi yaalamu sirrakum wa jahrakum wa yaalamu ma taksibun. Ñu ngi leen di fay yéen waa Medina TV, di jiital nuyoo bi Serigne Saliou ak ñi ma àndal, di leen wax marhaban bikum.
Medina Ayca sëñ bi, comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, boo nee ñaan lu xam ne seet moo ci jiitu, te yaakaar naa ne wàllu seet ñu bëri nangul nañ la ko ci réew mi ne bokk nga ci ñi dàkk seet ci mim réew. Sëñ bi, dañ lay bàyyi rek ñu ñëwal ñu nga ñëwal ñu ci xeetu seet yi nga xam ne da nga koy def ak ki nga xamante ne tey bëgg naa jëflanteeg yow ci wàllu seet.
Alhamdulillah, si question bi nga xamante ne nii jàllale nga ko mu jëm si wàllu seet. Seet nag ñun dañ si am ay taxawaay yoo xam ne yu bëri la te ute, waaye képp koo xam ne Yàlla dogal na ñu am sa tur ak sa tur waajur bu jigéen ak say at, dinañ mën a xam dëgg-dëgg fan lañ lay seetalee. Ndax dafa bëri ay bunt yoo xamante ne nii fi la ñuy jaar ak yow pour génneel la dëgg-dëgg sa jafe-jafe yi, waaye pour génneel la tamit dëgg-dëgg li nekk sa jëmm ji te war see nekk, waaye tamit li nga xam ne daf see war a nekk te manqué si. Jëm ci loolu, jëm ci wàllu seet rawxaaniya bi moom laa ëpp nu ma koy defee. Seet rawxaaniya bi moom laa ëpp mooy seet. Gannaaw si loolu rek dinaay seet ci guddi gi wala ñenn ñi nga xam ne seetal si li nga xam ne tamit rawxaaniya, waaye seet bi tamit seet si wàllu rawxaaniya, jafe-jafe nit ki, tolof tolofu nit ki, gàllankooru nit ki, ku mu téye nit ki, tëju nit ki, dégg nga, yooyu yëpp wàllu rawxaan rek moom moo la ko, parce que rawxaan bi dañ koy oo. Gannaaw buñ koy oo, ñu uy si, ñu xamal ni diw mi lii moo nekk si moom, diw mi lii moo nekk si moom, loolu lépp taxaw. Su ko defee ñu jox ko ñu dossier bi sarax. Ñëw na nag ma dëkkal nit ki ay sarax, xanaa ni ma la ko waxee nga koy, waaye ni ma la ko waxee kon ndeke lii ma teewoon. Donc seet mënu see def waaye si moom, waaye tamit seet dafa am sarax, dafa am li nga xam ne buntu yoo xam ne nit ki dafa war a taxaw. Lu jëm nag si wàllu sadaxa, nekku ne da ngay tëb rek nga saraxe lu mu la neex, lu nekk sa xel mi demeewul, wala loo am njëgam demeewul. Sadaxa dafa nekk loo xam ne dafay correspondre ak nit. Kenn ku nekk si ñun am na numéro de téléphone boo xam ne bu ñu si ootee yow la ñuy jot, duñ jot keneen ku dul yow. Boo ko fayee mënuñ laa jot lu dul da nga koo taal ñu jot. Waaye du nekkul ne maanaam da ngay jël numéro Masamba oo Masamba jot na dem, demeewul. Sarax noonu la mel, dafay correspondre ak rawxaan bi xam nag lu nekk loo xam ne boo ko amee dina war a fexe nga xam lan la bëgg ak lan la bañ. Atta sax li nga xam ne mooy jour yi, atta sax li nga xam ne moom mooy dàll yi ñi ngay sol, atta yëre yi ngay sol, couleur yi, atta ni ngay jëfandikoo, ni ngay génnee, mbedd yi nga war a jaar, dégg nga, taxawaay bi nga war a am si dëkk bi, yooyu yëpp dafay yombal dëgg-dëgg am-am, di yombal dëgg-dëgg, waaye day indi jafe-jafe, dafay yombal dëgg-dëgg li nga xam ne dëgg-dëgg.
Ak nekkin doomu aadama am na solo. Sëñ bi, bu ñu jógee foofu rek dañuy jëm ci li nga xamante ne mooy rab. Sëñ bi, wàllum rab nekk loo xamante ne sonal nañu bëree bëri jamono ji nag, mu gën a bëri, waaye gën a féete ci li nga xamante ne moom mooy ndaw yi, rawatina jigéen ñi. Rab bokk na ci li nga xamante ne da koy def muy ay jafe-jafe yu bëri bëri yu muy indi ci doomu aadama.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lu jëm nag si wàllu rab, ñun dañ koo yeb, maanaam dañ koo mën. Damay wax ne li may joxe si wàllu rab, su fekkee ne yow rek yaay tëdd, mënoo see nettali si, waaye su fekkee da ngay tëdd ak nit, boo xëyee dana la wax li nga doon wax démb lan la, wala li nga doon def démb lan la, parce que yow doo si xam dara. Moom ko day mbir yoo xam ne nag képp ku ma ko jox.
Sunguf la yoo xam ne dafa am luñ koy booleel nga di ko jëfandikoo. Dégg nga, loolu soo ko jëfandikoo da ngay gis ne maanaam mboolem jafe-jafe bu nekkoon si yow dafay dañ si sens. Te rab dafay mën a téye nit, góor ak jigéen, di leen yàqal lu bëree bëri. Mën nañ ci lim bu fekkee temps bi may nañu ko, waaye goo mënee temps bi may nañu ko, waaye mën nañ see lim lu bëree bëri loo xamante ne nii mën nañ see muñ lu bëree bëri loo xamante ne nii dëgg-dëgg rab daf koy def si góor ak si jigéen. Bokk na si li rab di def mooy di la yàqal guddi ak bëccëg si li nga xam ne dëgg-dëgg moo gën a nekk sa njëriñ nag, moom la lay yàqal. Waaye tamit nga nekk si liggéey dem ba am si confiance, ñu xëy xëy jëlee la fa. Waaye tamit nga nekk si sëy dem ba nga xam ne sëy bi dëgër na, mu xëy yàqal la ko. Waaye tamit ngay sëy, moom rab bi mu lay empêcher pour nga jël li nga xam ne dëgg-dëgg mooy ëmb, wala waxtu woo jëlee ëmb rek mu yàq ko. Waaye tamit moom rab daf koy def mooy li nga xamante ni nit ki dafay dàq liggéey, ëpp fi salaire, waaye mënul réaliser dara. Moom rab dafay def nit ki dafay liggéey ay ati at wala muy sonn ay ati at, day am xaalis waaye mënul fexe ba am li nga xam ne moom mooy kër. Nit ki dafay liggéey ay ati at waaye mënul fexe ba réaliser dara si dundam. Kon rab ay tamit rab dafay jàpp doomi aadama bi, surtout góor, néewal ko kattanam, wàllu kattanam. Wala ngorogum dugg mu yàq ko, surtout wàllu kattan bi, parce que daf koy fas. Day fas sidit yi, moom rab bi mooy def loolu. Su la bàyyee nga libre, da ngay gis ne man góor laa, waaye su la jàppee rek si waxtu wi nga ko soxlaa, da ngay gis ne dëgg-dëgg rab bi dugg na ma. Rab daal, soxna Jaara, li muy def dafa nekk loo xam ne dëgg-dëgg lu yaatu la, te li muy yàq si dëkk bi, li muy yàq si àdduna bi dafa bëri. Waaye tamit képp koo xam ne jëflante nañ si man ak yow, man sumay rendez-vous si wàllu rab ak sumay rendez-vous si wàllu kattan danañ si ñëw. Waaye si wàllu rab lañ toll. Sumay rendez-vous si wàllu rab nekkul loo xam ne dama naan laan 3 jours wala 4 jours, waaye da nga koy jëfandikoo si bés bi, gis résultat si bis bi. Te loolu dëgg-dëgg luñ garanti la.
Ayca.
Si wàllu rab.
Yaakaar naa ne loolu leer na naa wàllum comme ni mu ko waxee, rab da koy faj ci bis bi, mu deñ ci bis bi avec garantie. Loolu moom rek moom moo ko sañ a wax. Kooku mooy sëñ Ibrahima. Numéro yi day jàll à bas de l'écran. Su ko defee rek ba tey mbokk yi, dañuy xuus sëñ bi ñëw itam ci li nga xamante ne moom mooy wàllu am-am. Jamono metti na fi mu te fi mu nekk ñëpp a bëgg a am, waaye sëñ bi yaa ngi ci ak secret yu doy waar ci wàllu turu Yàlla looy yoo xamante ne da nga koy liggéey ci am-am bu gaaw.
Si wàllu xaalis, ubbeeku, wërsëg, maa ngi siy liggéey si ayat alquran yi nga xam ne dafay tegtale di wax rek: qul man yunajjikum min azulumaati al barri wal bahri tad'unahum tadarruan wa xufiyat la in anjaytana min haasihi la nakunanna min ash-shakirin qulillahu yunjikum minha wa min kulli karbin. Kooku alquran ju wér la te Yàlla indi ko muy faj ay aajo. Dégg nga, lu jëm nag si wàllu am-am, damay wax ne guddi gi boo ko jëfandikoo si guddi gi, toog sa lal jëfandikoo ko, parce que boo koy jëfandikoo du looy sangoo si douche bi, du looy sangoo feneen ay terrasse ak ay yu kenn xamul wala si àll bi, sa kawlal ngay toog jëfandikoo ko. Soo tëddee nelaw, boo yeewoo dal si xaalis.
Ah.
Kii man maa koy liggéey.
Sëñ bi, waxaatal loolu.
Damay wax ne li jëm si wàllu am-am, wàllu ubbeeku, wàllu wërsëg, ar rizq, kooku dama ne li ma lay jox du looy sangoo si duus, du looy sangoo si kaw terrasse ak i àll ak i ay faneen ak i paan ak yu kenn xamul. Waaye sa kaw lal ngay toog jëfandikoo ko, tëdd nelaw, soo eewoo dal si xaalis. Kii man maa koy liggéey si ayat alquran yi nga xam ne ak sunguf yi nga xam ne dëgg-dëgg, parce que am na si am-am boo xam ne man maay dem bu nawet bi jotee jël dugub ji kaas ko ak alquran, ñi ji ko mu màgg doon dugub, doon ay góob, ñi dagg ko. Gannaaw buñ ko daggee, dégg nga, ba nawet bi wàcc, dañ koy bojjaat. Buñ ko bojjaatee mu nekkaat dugub. Dugub laa joxe woon suul ko, waaye dugub laa amaat. Waaye dugub ji ma joxe woon suul ko du dugubu kese. Bokkut ak dugub joo xam ne dëgg-dëgg ñi dañuy xëy rek ji ko. Bii dugub nag dafa am lu ñu ko moñaalee si ay ayat alquran, ji ko ba mu sax. Xam nga Yàllaa ko saxal. Gannaaw si loolu nag ñun ñu dagg ko, bojj ko, defaat ko dugub. Loolu la ñuy jël boole ko ak danaa la jox li nga xam ne dëgg-dëgg mooy image bi, nga boole ko ak moom nga dugal ko. Incha Allah tabaaraka wa taala, képp ku ko jëfandikoo, boo xëyee da ngay dal ci xaalis.
Kon sëñ bi, mën nañ ne moom ku ñëw si yow tàkkalikoo nag ñàkk.
Waaw, mën nañoo wax loolu. Mën nañoo wax loolu. Te it ñi may jëflanteel dëgg-dëgg sonn ñu.
Ayca.
Du ñu sonn.
Ayca, am na solo. Yaakaar naa ne li mu wax leer na naañ ñi, amuñu dara loo xamante ne dañ ko ciy teg. Sëñ bi, dañuy jàll rek ñëw ci nomba bi nga xamante ne macha Allah moom tamit bokk na ci li nga xamante ne tax na nit ñi gën laa ràññee. Comme ni nga koy waxee, kaaraange la bu wér boo xamante ne képp koo xam ne am na ko, yaakaar naa dina mucc ci yu bari.
Waaw, lu jëm si wàllu ndomba kaaraange bi, ñi koy liggéey sagaru muuma. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Muuma bi ma ko joxoon, Génn na àdduna àllarba bi passé.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljanna. Maa dox ba ci àll bi fekk ko fa, mi ngi nii. Benn waaye daf maa mos wax ne ma: yow sëriñ bi, li ñuy jaaxal ci yow mooy da ngay jël ay mbir yoo xam ne koo ko jox mën na ko bañ a téye. Lu mel ni ay neferaak, lu mel ni ay sagar yi nga xam ne dafa tilim ak yooyu yëpp. Ma ne ko waaw, parce que luy jëriñ du set. Nit ki bu fekkee ne da ngay jëfandikoo lu set rek si ay morsaak yi neferaak yooyu noonu, mën naa wax ne doo faj benn aajo. Waaye mi ngi nii, ndomba gi nag mooy nekk nii, day nekk juróom-ñetti pettaaw, waaye am ñeenti tëjukaay. Dafay dox ci kaaraange, waaye tamit dafay faj rab. En même temps tamit say mbir dafay tax nit ñi dañ siy maandu, maanaam wax ji du si bëri. Te it képp koo xam ne mi ngi wax ci say mbir daf koy yëg, day yëg ne man kii may wax ci ay mbiram wala kii may laal ay mbiram du kuñ war a laal ay mbiram.
D'accord.
Maanaam protection bu doy war la.
Ndeysaan.
Te jamono bi dafa tëradi. Jamono bi yàqu na. Boo bëree ñu bëree daa, boo bëree ñu bëree, soo bëree wul ñu bëree daanu sa kaw. Noonu la ko olof yi di waxee, yaakaar naa.
Noonu la.
Maanaam fegu dafa baax ci jamono bii ñu nekk. Ndax tooñkat yi dañoo bëri. Tooñkat yi dañoo bëri. Loolu daal lañ la ci mën a tënkal. Comme dañuy gañe ak li nga xam ne dëgg-dëgg muy dawal temps bi.
Muy nomba kaaraange boo xamante ne itam yaakaar naa ne ñi ñuy seetaan dinañ ko bàyyi xel. Comme ni nga ko waxee, jamono moo toll foo xamante ne ku nekk war ngaa mën a aar sa bopp ngir mucc ci yi nga xamante ne moom mooy tolluwaayu jamono ak xew-xew yi nga xamante ne ñu ngi ko fiy gis. Waaye sëñ bi, dama fiy gis benn béjjén. Béjjén bi nga xamante ne sànq ñi ngi wax ci ubbeeku. Waaye béjjén bi tamit dégg naa képp ku ko yor baa nga def ko fi nga nekk, dootoo ñàkk.
Waaw, muy béjjén boo xam ne moom it sagaru muuma laa koy liggéeyee, sol si li ma si sol si ay xawaatiim ak ay ayat alquran yoo xam ne dëgg-dëgg mu ngi nii. Képp koo xam ne def nga ko sa poset, wala nga def ko sa saak, wala sax nga takk ko, wala nga def ko si sa kamoot, wala nga def ko foo xam ne yow la fa nekkal, kooku dëgg-dëgg da ngay am kaaraange, waaye da ngay am ubbeeku si wàllu wërsëg. Te it lépp loo am loolu du yàqu, maanaam yàq du ko fa génnee. Lépp loo xam ne am nga ko ba dajale ko, luy yàq du ko fa génnee, si farata rek lay dem. Kon nag am ko moo gën ñàkk ko am. Te dëgg-dëgg nag foog naa ne ku góorgóorlu def ittee rek, soo ñu jotee mën nga ko am.
Ayca.
Mi ngi noonu.
Ñi nga xam ne itam yor nañ place, jaaykat yi, commerçant yi, war nañ koo mën a am def ko seen ay place. Ayca, am na solo. Waaye sëñ bi, ba tey dama fay gis neefere mbaam. Neefere mbaam moom laa fi gis. Sëñ bi, bëggoon naa nga wax ma lii lan mooy njëriñam.
Waaw, soxna Jaara, neefere mbaam pour dëmm yi la, dëmm.
Sëñ bi, dëmm am na?
Ak a bëri. Pour dëmm yi la. Moom nag dafay dox ci li nga xam ne mooy wàllu shayatin. Wàllu shayatin lay dox ak wàllu ngelaw. Du moom kese, waaye am na yeneen composant yu muy àndal. Soo ko jëfandikoo wee, sa yaram wuy diis dafay bàyyi. Nga jékki-jékki di lox di liw te sedd amul, dara amul, dafay bàyyi. Nga xëy liggéeyi, balaa ngaa wàcc feebar fa, wala nga wàcc bopp bu metti di la bëgg a rey, wala nga wàcc ndigg lu metti di la bëgg a rey, wala nga wàcc dënn boo xam ne dëgg-dëgg dafay daw rek, sa dënn bi naan tëf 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 tëf, kooku dafay bàyyi. Waaye tamit xel moo xam ne du toog dafay bàyyi. Yooyu yëpp xeetu shayatin la, xeetu ngelaw. Ngelaw nag bu fekkee dafa jàpp nit ki, da ngay gis day daw si yaram bi, di déplacé wu de gauche à droite wala si kaw ak si suuf, di daw ak dikk. Moom ngelaw te amul lenn loo xam ne lu am njëriñ la mu koy def si jëmmi doomi aadama ji, yàqal la rek lay def. Képp ku ko am nag, teel koo dindi si sa yaram dafa baax. Da nga ma wax ne nag xanaa daw nga si ba sonn, dem nga si ba sonn, jox nañ la nangam, déedéet, waaye bokkuñu. Su cër yëpp emoon, am na ñoo xam ne dañuy gedd seen wàll. Li xew xew mooy suñ la joxee li nga xam ne moom lay àndal yëpp, lii ma fi lim léegi yëpp dafay tàggalikoo ak yow jëmale si wàllu ngelaw shayatin. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ bi, balaa ngay teg loolu, danga maa wax léegi ne ma lii pour dëmm la. Sëñ bi, damaa bëggoon xam dëmm bu jàppee nit, parce que sénégalais fii dañoo am habitude bu ñu nee dëmm ñu ne astafurlaa, dëmm amul, ñii ne am na, ñii ne amul, ñii ne ax loolu bidaa la bu fi mag ñi bàyyi woon. Dama bëggoon xam ku dëmm jàpp.
Xam nga Xam nga ñiy wax bidaa la dëgg-dëgg, ñooñu Seeni dox moo kiiwul, maanaam moo soriwul.
nan lañ koy xamee?
Waaye ñi dëkk si àll bi, dégg fi dëmm yi di réunion ak démb fi dégg fi dëmm yi di jëfuree, ñun xam nañ lan mooy dëmm.
Kon dëmm lu am la.
Waaw, nitu taax yi nag ñoom daanaka seeni wax bul si weddi dara, bul si werante ak ñoom dara. Waaye ñun ñu dégg fu dëmm yi di réunion ak seeni daw, ak seeni dëng-dëng, ak seeni jëfuur, ñun xam nañ lan mooy dëmm.
Ayca, am na solo sëñ bi. Waaye itam niñ ñëwee ci neefere mbaam, macha Allah, xam-xam bi jeexul, ndax dañ fee fekk loo xamante ne xam-xamu kese la. Sëñ bi, ñi ngi gis tamit ay sunguf yoo xamante ne tubaarkàlla, sunguf yu doy waar la yoo xamante ne différence. Sëñ bi, bëggoon naa ñëw nga waxal ma itam ci njëriñ yi nga xamante ne sunguf yi dañ koy def.
Tey bii nii nga gis mooy sungufu waswasoor. Waswasoor nag dafay garab goo xam ne léppam njëriñ la, waaye léppam si wàllu ubbeeku lay dox. Kii su ma la si joxee benn kuddu jàpp ñetti kuddu, mën naa wax ne weer woowu da nga gis li nga xam ne dëgg-dëgg gëñ ko koo gis si wàllu am-am. Waaye doo ko jëfandikoo bisu yowmal juma, ajjuma, doo ko laal. Te dëgg-dëgg lii jëfu Yàlla la. Alquran wax Yàlla la. Waaye sunguf jëf la. Yàlla moo ko jëf. Nga gis ne moom waswasoor bi, suñu la boolelee li ñu koy booleel ba composé ko ci parfum yi mu war a àndal ak li ñu ko war a kaasee, soo ko jëfandikoowee sa yaram bi dafay neex. Maanaam ñi nga xam ne seen yaram yi dafa naqari la. Dégg nga? Beneen bi ci des mooy sunguf si. Su ma ko yëngaloon léegi ngeen tisol yi. Bii. Waaw, bii. Moom pour rab la, pour shayatin tamit bii. Pour rab ak shayatin. Bii nag mooy sungufu cat bi. Bii mooy sungufu cat bi. Bu fekkee ne cat rek dafa nekk sa yaram, nga bëgg mu dañ, suñ la ko joxee yaram bi ba mu set wicc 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 wicc.
Kon sangat la boobu.
Waaw, bii sangat la. Si wàllu cat lay dox.
Ayca, am na solo sëñ bi. Waaye itam ginnaaw bi loolu yaa ngi yëngu si jaaro boo xamante ne itam bëgg nañu nga ñëwal ñu ci. Sëñ bi, jaaro yi bëri na, pratiquement ñu bëri ñoo xamante ne ay ñaankat lañ, ñi ngi yëngu ci wàllu jaaro. Waaye jaaro sëñ Ibrahima, macha Allah, am na spécialité boo xamante ne bëgg naa nga ñëwal ñu ci, sëñ bi.
Jaaro yi, soxna Jaara, maa koy liggéey ci suma loxo. Maanaam xawaatim bi, téere bi maa koy liggéey ci suma loxo. Duma ko santaane benn xale bu ma koy defal. Lu ma jàpp-jàpp maa koy liggéey suma bopp. Gannaaw bu ñu demee ci bijoutier bi mu defar ko ba pare, ci format wu loxo wala baaraam ki mu war a jot. Dama koy liggéey nag ci li nga xam ne moom la ñuy wax barxut. Allahuma barik lana fi jamihin kasbina wa qalli uqudil xusri. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, moom la bayti bi di wax, nga feccil ma fas-fasu jafe-jafe yi. Parce que jafe-jafe yi yëpp dañ leen a fas. Man nag danaa dagg émission bi ndax dama am rendez-vous 13 heures. Te 13 heures moins 6 moo jot. Xam naa ne dañ koy jéem a dagg rek après, gannaaw bu ñu développé question bi ak beneen question bi si topp, ndax jot bi mayuñu ko. Allahuma barik lana fi jamihin kasbina wa qalli uqudil xusri. Yaa yuxin arsaxat wala armaxat wala sax leneen loo xam ne dama koy côté. Ci xaalis rek lay dox. Su ma la ko joxee premier jour bi nga koy njëkk a jëfandikoo, ma jox la dog bi 70 nga koy soo tëddee àdduna ak li si biiram ngay gént si wàllu xaalis. Force la loolu. Barxut li ñuy wax barxut. Bii barxut moom la ñuy wax umul Moussa, moom si xaalis képp lay dox. Ba tey tamit dama koy liggéey jëmale si lii. Soo lii si biir nii téere la. Ay chaîne la yoo xam ne dafay dox si wàllu kaaraange waaye wàllu ubbeeku. Da nga koy takk rek, wala nga dugal ko sa yére, wala nga def ko sa poche. Ñi mënut a takk seen ak yooyu. Waaye kii daal jaaro la boo xam ne ñàkk koo am moo gën.
Am
ñàkk am ko moo gën ñàkk koo am.
Te it ñi doon takk jaaro ñëpp te jëruñ leen dara, damay wax ne na ngeen teg seen jaaro yi, ngeen sànni ko. Ngeen ñëw ma jox leen jaaro yi nga xam ne daf leen di jëriñ.
Ayca, am na solo. Ginnaaw bi, comme ni nga ko waxee, jot bi dañoo tënk te itam yitte yi daa bëri. Kon sëñ bi, dañuy jeexal suñu dernière question rek, muy loo xamante ni itam mënuñoo ñëw ba fii te duñ ci wax, ndax gis nañ li nga xamante ne yaa ngi ko ciy liggéey, ci liggéey bu am solo bu wér boo xamante ne muy ñi nga xamante ne dañoo néew kàttan. Sëñ bi, macha Allah, jamono toll na foo xamante ne sonal nañu bëree bëree bëri, te ñi koy faj itam bëri nañ, waaye macha Allah, sa biteel bii, ah sëñ bi, ñëwul ñu ci biteel bi.
Kii daal damaa wax ne du biteel boo xam ne dafa am chimique, lépp bio la.
Naturel.
Te fu ne maa ngi ko fay jaay nag si àdduna bi. Wax naa ne wax ne sax mooy jaay boppam. Moom da nga koy jël 30 minutes après bi nga ko jëlee, nga gis résultat yi.
Nga ni ma?
Maanaam si wàllu awra, su bëggee mu yaatu, daf koy yaatal. Daf koy guddal, daf koy dëgëral. Dafay faj it. Parce que dafay fecc mbooleem sidit bu fasu diggante sa bopp bi ba sa suufu tànk yi. Di régler sa tension bi, parce que tension góor boo xam ne réglé wul, kooku du mën a sëy. Góor pour mu sëy dëgg day fekk tension réglé. Su tension bi réglé wul nag, sëy du ko mën. Waaye kii soo ko jëlee, mën naa wax ne soo koy jëfandikoo si farata si sa soxna, dana la laaj li ngay jël lan la. Soo ko waxee mu ne la arrêté ko. Bii.
Macha Allah.
Te dama koo garanti moom it. Traitement bi nag ñetti butéel la. Su la neexee it nga jël benn butéel. Li benn butéel bi di jar ak li ñetti butéel yi di jar bokkuñu. Naka noonu tamit hémorroïde bi moo nekk nii, échantillon la. Da ngay xeli kaasu ataaya ba mu fees nga naan gannaaw boo reeree ak gannaaw boo ndékkee nga naan. Waaye si saa si la lay faj.
Interne wala externe?
Interne beeg externe bi. Maa ngi seeg ay
Ay témoignage yu doy waar.
Waaye jot
Jot bee ñu tënk, sëñ bi. Jot bee Ay ci sëñ bi, ñu nga may ñu rek itam ci li nga xamante ne moom mooy coowal Gris Bordeaux.
ñu ko mayul.
Mënoo cee bañ a wax, duñu seet si kilifa bu toll na yow ak xam-xam bi nga am itam ba dem te duñu wax ci loolu. Ginnaaw coow li nga xamante ne judd na ci digganteem ak bu ku wëllëreem boobule, tey ji Gris Bordeaux lan moo ko mën a fekk ci coow li su ñàkkee kaaraange?
Balaa maa jëm si Gris Bordeaux, damay wax lu ma amal importance jëm si sama wàllu liggéey.
Ayca.
Mooy noob.
Noob, ñëwal.
Sëy yi yàqu. Diggante yi tas te warta tas. Sëy yi tas te warta tas. Dégg nga, ak njaboot gi réeroo ak seen wayjur yi. Wayjur yi réeroo ak seen njaboot yi. Kooku dañ ciy liggéey. Si am na garab goo xam ne xam naa dinaa la jox kii bi nga wane ko, parce que dafay croisé wu. Si lañ koy xas liggéey ko. Waaye tamit nopp boobu am na nopp boo xam ne si wàllu signal laa koy liggéey, dugal si neenu ginaaru olof. Bind si li ma si bind, gas ko suy sedd. Kooku moom la ñuy wax dëj. Koo ko def muy sa soxna, muy sa jabar, mooy koo xam ne dégg nga sa njaboot la. Du ma wax koo bëgg a takk, ndax yooyu yëfi caaxaan la. Nit daal bu fekkee ne da ngaa bëgg a takk soxna, da ngay dem nga labat ko, def li war si moom, ay waajuram am confiance yow, ndaw si am confiance yow, ñu may la ko. Gannaaw bu ñu la ko mayee nag, noo ko mën a téyee si wàllu mystique nga téye ko. Waaye toog fële, alors dama koo bëgg a takk, takkoo dara. Ñi bëgg a takk ñi ngi takk. Waaye dama koo bëgg a takk, dama koo bëgg a nangam, yëfi caaxaan kese. Waaye daal noob moom dañ ciy liggéey, te it liñ ciy liggéey dafa am solo. Képp koo xam ne jaar nañ fa ak yow nag, mooy sa soxna, mooy sa njaboot, mooy sa jëkkër, da ngay gis ne sax sa aajo bi dafay saafarawu. Lu jëm nag si wàllu actualité boobu ma tëjee fa, ndax temps bi xoj na ma. Maa ngi la waxoon 13 heures la am rendez-vous te jot na. Dégg nga, maanaam si wàllu Gris Bordeaux, mbiram yooyu nga xam ne amal na ko coow, te wax ne loolu moom du dara lu du cat.
Gris Bordeaux.
Dana wàññeekuwaat nag, defaraat boppam. Maanaam wax naa wax ne fi mu jaaroon ba toll fii, maanaam dana fa jaaraat pour dëgg-dëgg raxas li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy jafe-jafe yi nekk si yaramam. Ndax yëpp xeetu cat la. Te cat du wees. Te cat nag dañuy wax ne bu rayut seemal. Yàlla nañ si Yàlla musal. Moom moo gën a garaaw sax li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy liggéey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ay ci ñu ngi lay jaajëfal. Ayca mbokk yi, mi ngi noonu. Kon kooku mooy Serigne Ibrahima, taalibe Baye Niass bu mag bi, borom xam-xam bu wér bi, comme niñ koy waxee saa su nekk. Numéro yi day jàll à bas de l'écran. Bëggoon nañ mu gën a yaatu, mais waxtu wi moom moo ko xoj. Ñi nga xam ne ñoo bëgg papier, ñi nga xam.
Xamante ne ñoom ñoo amee feebaru rab, comme ni mu ko waxee, ak jàngoro yi nga xam ne li lim na ko fi yëpp, macha Allah, bépp bu mu munti doon ci àdduna wërngal këpp, Sénégal, diaspora, région yi, bu leen am sikki sàkka, woote leen ci numéro yi. Seet bu wér bu leer ak moom la, doo leen ko rëccu benn yoon. Dinañ ñëwaat ak moom ci nu mu gën a yaatoo, ndax li nga xamante ne war nañ koo waxtaanee bëri na. Su ko defee ñu wax ne wéy leen topp Medina TV. Jaa ngeen jëf.